C'est le meilleur. Albourakh gi yendu lañu woote.
Loolu moo gën.
Ma ne loolu mooy yoon sax.
Fa lañ nekkee. Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax, gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax. Yow la ñu àndal. Maa ngi seen sa liggéey dafa rafet.
Albourakh bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fiy def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin ji. Am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndekki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañse ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. Bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Albourakh. Wax naa leen tout est possible.
Asalaamaaleykum waa àddina, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum sama mbokk internet Albourakh TV yi, actualité people, seen doom. Nee naa leen macha Allah, li nga xamante ni bëgg ngeen ko rek, man dinaa ci dox sama tànku jéego. Tey nag ma ñëw seet si ndaanaan, ndaanaan gi nga xamante ci lim nekk ràññeeku na, ndaanaan bi nga xamante ci lim nekk mi ngi ci bay waaram, mu nekk nit koo xamante kenn dootu ko présenté fi ci Sénégal, muy Mbossé. Mbossé mi nga xamante ne mooy borom Laalaake. Tey nag moom laa ñëw seet si tey, mu fas yéene jox spécial nag ndéwénal. Tey moom laa ñëw seet si, ma bàyyi ko mu nuyoo ko amee internet yi nga xamante ni ñoo safoo li nga xam mooy Albourakh. Nee naa leen yokku leen seen j'aime yi, yokku seen abonné yi, ma gën a yokk ci li nga xamante ne moom laay def. Mbossé, maa ngi lay nuyu.
Macha Allah, salaamaaleykum, ziar ak màggal, tubaarkàlla, auzu billaahi ne wala Yàlla. Fatou Mbaye, tubaarkàlla, sama xarit bi, macha Allah, tubaarkàlla, macha Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm, di sant Yàlla, di julli ci Seyduna Mohamed sangu sang yi, di sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama baay bu baax ba ci àjjana nga xam moom wutal yaay ju baax, di sant Serigne Touba bu wér a wér, tubaarkàlla. Fatou Mbaye, di sant sama borom kër, di ko nuyu, di nuyu sama njaboot, macha Allah, tubaarkàlla, ji ma jur ak ji ma jurul, ndax man damaa yaatu, tubaarkàlla, macha Allah. Di nuyu sama mag ji, tubaarkàlla, seelo be wax dëgg Yàlla, di nuyu waa kër gi ñëpp, di nuyu àdduna wërngal këpp, di baal ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla Yàlla yërëm booy daw lii, tubaarkàlla, sunu kilifa diine, Yàlla leen fi Yàlla saxal, bàyyi leen sunu kanam. Sama yaay, Yàlla Yàlla gudd fan, sama yaay, Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla Yàlla wéral ko ak bépp yaay ci barke Seydina Mohamed.
Suñu yaay.
Ndax moom tubaarkàlla, li ma bëgg lépp rek mooy mu gudd fan, dund rek, tubaarkàlla, yàgg sama kanam, ma di ko xool ak sunu kanam ñun ñëpp ci barke Seydina sallallahu alayhi wa sallam.
Bañ koy weeree ko weeree mu Fekkee lépp suñu yaay bi lay jaajëfal, di la nuyu.
Yaa rabbi
Amee internet Albourakh spécial ndéwénal tey laa def, ñëw seet si sama mag, sama xarit Mbossé. Nag ku ne xam na ko, Mbossé nag moo ñu woon ni nañ ñëw tey mu jox ñu ndéwénal. Mbossé, tabaski bi nan nga ko dundee?
Macha Allah.
Mbossé, mbaa nekko ci waañ bi def musóor nii?
Ah, Fatou Mbaye nag, kaa ma xamal la ñaan nag. Ah, tubaarkàlla, macha Allah, li ma naan ak ku mu ci mën a doon, ku mën a doon ku ne, tubaarkàlla, la sa waajur jàngal, góorgóorlu ba nanga ko tari. Man togg rek laay def, waaye nag bii baa moom damaa xaw a dallu noonu ca côté ba bi ma jàppalee xale yi, bi ñu feesee ba noppi, ma tojol leen, génnal leen seeni ndawal. Dama bàyyi sama goro Maam Jaara ak Marème Sow sama doom, ñu rëkk ko rek, tubaarkàlla, bërëm ko def koy fi géwél, ma daal di leen jàppale ca Waaw, jàppaleen ca côté ca marina ba ak ca ñoom yëf ya, jàppaleen ca ñoom saf safal ba noona noona, yaa ma gën a xam.
géwél daal.
Séddal ba jot, ma séddale ca yooyee noona. Waaw koy.
Tabaski 2025 noo ko dundee ak sa famille?
Waaw.
Mbossé ci beneen facette.
Waaw, tubaarkàlla, sant Yàlla bi ñu ko fekkee te tal ko, wax dëgg Yàlla, ndax nag loo fekkee te tal ko rek, tubaarkàlla, sant la ak mbégte bu baax a baax. Li ma ci marqué rek mooy tubaarkàlla sama baay bu baax ba ci àjjana, nga xam ne tubaarkàlla dañ ko daan bokk di ko feetoo, macha Allah, sama papa mu doon sama xarit, waaye dañ koo sant Yàlla. Ah, bi ñu fi yaay Yàlla bàyyilee sunu yaay ju baax ji, Yàlla yàgg te sax ñu gën a kontaan, macha Allah. Waaye ren moom wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, sant Yàlla rek nag. Waaw, ndax li tax sant Yàlla rek, fekkee war a jàmbat.
Dëgg la.
Ñi fekkewul jàmbatuñu. Waaye nag dañuy ñaan Yàlla, tubaarkàlla, at bii di ñëw Yàlla dàq bii jàll.
Dañuy ñëw ci personnage bi nga xamante ni yaa ngi koy joué ci li nga xam mooy Laalaake. Bëggoon nañ xam intégration bi ci série bi nan la demee.
Waaw, Laalaake moom dafa doon loo xam ne tubaarkàlla, ku laal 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 Laalaake Dafa neex.
Laalaake.
Laalaake dafa laal boppam ba pare, ndax dafa nekk série boo xam ne tubaarkàlla, macha Allah, Xaas TV sax yëf yi da ko dem ba da ko dépassé, ndax la neex neex. Waaw, yëf yi dafa neex neex ci moom. Ndax nag tubaarkàlla nga def benn produit boo xam ne yaa ngi koy soog a jàll, mi ngi soog a jàll, macha Allah, tubaarkàlla, mujj génn gën a neex. Kooku sa doy na sant Yàlla. Rawati ñun ñi nga xam ne ñoom la ñu jël, ñun ñëpp ñu ne ci biir Laalaake, suudewu suude boo xam ne tubaarkàlla kenn ku ci ne boo ko joxee rôle am day tibb ba tibbaale loo ca bokk lu ca bokkul. Loolu nekk noo xam man rôle bi ñu ma jox, tubaarkàlla, nekk rôle bu ma neex, nekk rôle bu ma sawar, nekk rôle boo xam ne tubaarkàlla dama ko dund, dama koy yëg. Ndax nag Laalaake kuñ ci jox loolu rôle am rek, kuñ ci jox loolu rek am na lu tax ñu jox la ko, parce que li tax ñu jox la ko mooy da nga koy matale ba mat. Laalaake doon côté boo xam ne tubaarkàlla ci luy baax la, amul roq bu sew. Moom neex neexo be. Waaw.
Ci Laalaake laay ñëw. Nekkoon nga nit boo xam ne say personnage li ci ëpp personnage géwal la. Joxe teraanga, toog ci géew joxe say teraanga. Ren Nga ñëw nekk ci beneen personnage muy Kéwé Ndoye, ñëw nekk jeeg boo xamante ne teewul ay doomam, jeeg boo xamante ne rôle soxor daal, mën naa ne loolu lan la jox. Nit koo xamante ne toppatoowul jëkkëram, ki nit koo xamante ne toppatoowul ay doomam. Tey biñ la joxee rôle boobu nga war ko intégré, te yow meloo noonu, nan nga dundee rôle bi?
Ah, Fatou Mbaye nag, toppatoo sa jëkkër, toppatoo sa doom rëy na. Toppatoo naa sama jëkkër, toppatoo sama doom.
Mais faale woo sa benn famille.
Sama jëkkër a sikk, sama jëkkër a jeng, sama jëkkër a jubadi, sama jëkkër a dëng na garab yoo. Sama doom ngoone jàbba doon xarit, doon xale bu yaru rek lay déggal ma. Kii taaw di bugguma moom naafiq la, saytaane la. Waaw kay, kooku moom na tàllal ba lële. Mais rôle bi ñu ma jox nag nekk rôle boo xam ne ñu bëri daf leen a bett. Li tax ñu kontaan ci rôle bi ñu jox Badiane Mbossé, dañuy xam ne Badiane Mbossé mii, rôle bi ñu ko jox du moom, mais dañ ko jox pour mu dimbali ñi
Parce que rôle bi ñu la xamee woon mooy toog ci taxaw ci géew yi joxe. Nekk ci xew yi.
Waaw, ak Théâtre bu sedd, ndeysaan, jooy nangam ak nangam. Waaye tey ñu bëri nangul nañ Badiane Mbossé li mu doon, ndax xam nañ ni Badiane Mbossé dëgg-dëgg Badiane mooy tubaarkàlla macha Allah polyvalent. Foo ko woo mu wuyu la foofa. Ndax tey ki daan jooy teg théâtre ndeysaan triste, tey mu dikk indil la sadik, tegal la, indil la soxor, kéwee soxor, kéwee iñaan, kéwee Sadik, kéwee beneen façon la.
Kéwé Ndoye soxor. Kéwé mën a torturer nit.
Mën a torturer, dóore gajja ba ak matta ba jàpp jëkkër fit naan leen. Kooku tey bu ñëwee sol mbubu Badiane Mbossé, Sénégal àdduna dañuy xam ni d'accord nañu, parce que léeg-léeg ma seetaan commentaire sama doom ba tey duñ seetaan ci laalaake.
Ndax
Sama ngaay du ko seetaan. Mouhamed day xaw a seetaan naale tuuti ak Marème ñoom, mais ni danaan ma ko yaa ma ko seetaan. Parce que commentaire yi, bu duggee ci commentaire li ñuy gis, te li ñuy gis moom Badiane moom lay gis, xolam day sedd. Parce que Sénégal tant que tegaloo leen loo xam ne ñoom dañuy taxaw carrément bi lay diw moo bon, sa rôle matagut.
Dëgg la.
Moo tax côté boobu dama ci sant bu baax a baax waa Xaas TV, sant bu baax tubaarkàlla macha Allah Sumbulu, sëñ Ablaye Diop Khass mi nga xam ne tubaarkàlla moom yëfam. Waaye itam mbind ma dara fay ko ndax leer na. Kon tubaarkàlla loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, dañuy ñaan Yàlla daal luñ ci jox rek tubaarkàlla macha Allah ñu matale ko.
Amul leen loo xamante ne tey xaw na la jaxase si personnage bi ñu la jox, parce que Sénégal fii dañuy jaawale personne ak personnage. Mës nga dox ci mbedd wala nga dajeek nit mu ne la yow Kéwé Ndoye da nga soxor, parce que nit ñi dañuy foogoon yow li ngay dund ci série bi noonu nga mel.
Bon, Léegi rek nii, léegi rek bii ñoo am na gis nga ku tax ki taxaw dank kurpañam bu mag ni ma suba amoon lu may seet dinaa la dóor ba nga tëdd.
Sénégalais ci ëpp loolu lañ lay jugé.
Man ko tax moom ndax yaa sagar mi nga dóor ba mu bëgg a dee. Damay daj ay xale góor e mère Kéwé nga ne amul lay mère Kéwé dama laa yërëm, dama laa ruus, ñoo xaw moo ne sax ndeke nii nga mel, yow ndeke nii nga baaxee. Mais pour man da nga sadik ndax ni nga dóore mère muy xalangu nangam ak nangam. Nga jékki di daje ay nit ñu bare bari ñuy wax loolu mu leer la ñooy wax am na lu leen laal. Léegi ma taal sama live am ku ne ma bàjjen maa ngi lay jéggalu, man ko loolu moom ma yekk naa la lu ne, wax naa la lu ne, mais da ngay xam ne lii liggéey la. Waaw, bokkut ak nit ki jàkkaarloog yow, bu jàkkaarloog du wax lu dul macha Allah. Kon loolu da ngay xam ni rôle bi ni ñu ko defee noonu la ko laajee, noonu ko koy joxe gëddaam ba mu jeex. Te fi ne ci kattan borom li ci kanam bu may joxaat may gën di dolli dinaa dóor.
Daa mel ni rôle bi dara dérangé wu la.
Dama koy dóor ba muy Tey laa ko gën a dóor sama jëkkër, tey laa ko gën a torturé, tey laa ko gën a toog ci kawam, tey laa ko gën a napp.
Tey nga da nga gën a fier ci
Waaw, parce que góor ñi am na góor ñi am na lu ca benn caw caw.
Mais rôle bi nag am na lu la ci metti, wax ñu rek.
Non, mais xamul tax dara mettu ma ci. Parce que dara mettu ma ci mooy neex na neex goo xam ni jël naa ko jëlu engagement, mais nag jour Bi ma dóoree yaa sagar, ma dóoree yaa sagar moom ba pare moom dama koo yëg.
Sénégalais yi.
Waaw, après waaw daf ma tuuse nag. Waaw, parce que nga xool mag ñu bind li lii nga ko war a def dafay diis ci yow. Mais bi ma ko dóoree mu xalangu ndeysaan daal di tourné kiyaat bi ñu paree nag affaire dafa mel ni ci man.
Dafa mel ni dëgg.
Ah, dafa mel ni àdduna lan ma yan.
Ndeysaan.
Waaw, dama ci mujj rus te mu nekk nit ku baax nag. Ñu nangu ko ñun ñëpp, mais dafa mujj après dafa maa choqué. Waaw, dafa ma choqué nag wax dëgg Yàlla. Parce que mag mu baax la, mag mu dal la, mais nag rôle bi niñ ma ko bindale tegal ma ko. Noonu nga koy def, doo xam ne nan noo koy def. Wax dëgg Yàlla mu nekk nit ku baax nag macha Allah. Waaw, mais
Personnage bi daal loolu moo la ci touché ni nga.
Waaw, loolu moo ma ci touché, mais leneen ci des, commentaire yeeg yooyu yëpp metti wunu ma, maa ngi koy yëg di jàngu ma, waaye sama doom ay intellectuel lan macha Allah tubaarkàlla.
Commentaire yi
Waaye dama koy jàll, dama koy bàyyi mu jàll parce que damay xam ne ñi dañoo bëgg. Gi njëkk la bëggul du la topp bay lire sa ko bay commentaire ci yow. Ku ci bëggul Xaas TV, bëggoo laalaake, doo xool laalaake bay lijjanti lu baax ak lu bon. Tey bu seetaane ni Kéwé moo bon, Kéwé yaa soxor, yaa iñaan, mais ñi ngi bàyyi laalaake xel. Kon loolu tubaarkàlla mbégte la.
Mais leeralal sénégalais ni personne ak personnage am na différence.
Ñoom xam nañ loolu. Xam nañ
Parce que ñu ci bari dañuy jàpp ni tey li nga joué rek noonu nga mel.
Ñoom xam nañ ni ñoo la gën a xam ni Badiane Mbossé mi nga xam ne tubaarkàlla boo nee bërët baara mbay mu lalli, Badiane Mbossé mi nga xamante ni tubaarkàlla boo nee 35 mètres mu sol mu tegal la ni la nii, xam ne ni tubaarkàlla macha Allah série laalaake bi ak Badiane Mbossé mi toog du benn. Mais liñ ma Duñu benn, mais liñ la jox Boo xoolee tubaarkàlla macha Allah, Soumboulou jaar na fu mel ne yoo xam ne dafa saf-saf.
Kéwé Ndoye ak Badiane Mbossé du benn.
Mais rôle bu ko bindal la, ñun dañuy bind jox ñu. Tey bu jaree bind bu mbéjal Fatou Mbaye, damay daal leen tëll mbéj gerte suuf këpp nga jóg man la baal maaq. Kon tubaarkàlla nanu xam ni liggéey bi la, ñoom ñu xam ñoo lu gën a xam parce que ay nante lañu. Du ni ngaa ko de. Ñi ci internet bii di commentaire ay nandite lañu. Xam na ni bàjjan Mbossé mi yaay Fall la, taalibe Sëriñ Bamba la. Ak kiwi bokkul. Kiwi moom ab wëng la, ab wuyu la, ab bandi la, ab saay-saay la, ab gànc, ab gajangeer la. Waaye bàjjan Mbossé mi toog taalibe Sëriñ Touba la, yaay Fall la, nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku bëgg yaayam, bëgg njabootam. Daray sadik. Waaw, rôle la bu mat bu ma jox rek, bu jeexee jeex na.
Sa diggante ak Soumboulou Bathily, Bathily sempre.
Boolu ngaram surtout ba su lay. Ah, ñu waxati ci rek ndax tubaarkàlla macha Allah ci lañu dëkk saa su ne. Sama rakk jooju ci lañ dëkk, kooku du sama géer, du ma géwélam, sama rakk la. Kooku ñoo bokk ndey. Ndax tubaarkàlla li tax ñu bokk ndey mooy macha Allah, wax naa ko waxat ko. Ay nit di ngeen ànd ànd boo xam ne tubaarkàlla da ngeen di romb xaritoo ak géer ak géwél, da ngeen di bokk ndey. Soumboulou sama rakk la. Ma koy jox nuyu waale, di nuyu waale borom këram bu baax, sëñ Ablaye Diop xaas, tubaarkàlla macha Allah. Moom itam jàpp na ci tabaski gi. Moom jàpp na ci tabaski gi, waaw.
Soumboulou sa rakk, sa xarit, gis nañ ko ci li nga xamante ni mooy Bété Bété, première saison, deuxième saison ñu gis ko mu arrêté. Tey loolu bi nga ko yëgee, mu nekk sa rakk, nekk sa xarit, te ku ne xam na ni def projet dafa metti, investir sa xaalis, ñu jekk ba mu yàgg gisatuñu Soumboulou. Est-ce que loolu da ngeen cee waxtaan yéen ñaar, wala nouvelle bi ni ko sénégalais yëgee rek nga ko yëgee?
Déedéet, du waxtaan sax nag, wax dëgg yàlla, dëgg neexul nag, wax dëgg yàlla nag. Ndax yaram di la bokk, bu amee taxi dugal la ci. Bi muy dugg Bété Bété, wax dëgg yàlla, dëgg neexul, nit ñi dañoo àndandoo mu saf neex. Kon buñ toogee gis ñu ko deuxième saison nag, ñoom tam nañ ànd xam ne neex neex la. Liir baa juddu mu dem nàmpale ji ko.
Liir ban mooy liir bi?
Laalaak.
Ah, kon laalaak lu liir bi juddoo rek da ko war a dem nàmpale.
Sumbul bi muy nekk Bété Bété boobu daa fekk mu nekk ëmb bu ndaw. Doon joué waale àndaan ak laalaake bi. Te borom këram digal na ko ni ko.
Léegi daa xaas la lépp xaas.
Comme non, xaas dani comme da ngaa toll diggante. Amul problème. Demal di demal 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 mattandike di visite di ñëw, di dem di ñëw. Di visite di ñëw.
Waaw, di dem.
Boo demee di visite di ñëw ba yàlla dool tubaarkàlla doom ji war a judd nag, nga ñëw nag tubaarkàlla nag nga dem nag doom ji judd ci jàmm nag, nga toog nag nampal sa doom. Fi ne nag dafa toog di nampal doomam.
Dafa toog di dem ci laalaake.
Dafa toog di nampal doomam te doom ji fere Waaw, mooy
li muy faral di am artistes yi bari na de.
Ah déet nag, artiste bu dem am nañu dem ñoo xam ne seen la leen dem loo sëb la ko bënn nga ci biir, mais kii demul, dafa nampali doomam. Te ku am doom ju góor war koo nampal.
Tey nga maa bàyyi yow xam ni daa dem rek.
Dama ne dafa nampali doomam.
Waaw.
Te doom jooju incha allahu rabbi bu feree tombeeg Soumboulou nef day nampalaat.
Xam nga yow fi nekk nii ay waxu ba daal yow leeral la lii sénégalais yi.
Ah, waaye ku nampali waaye Seel ko, dama ne deuxième saison bi dëgg waa daa fekk boobu Soumboulou am doom dem di nampal doomam.
Affaire bi deuxième saison bi gars yi xaaroon nañ ci Soumboulou de. Yow gis nga ne yow li mu def tey d'accord nga ci yow?
Yow da boo amul doom tey doo ko nampale.
Dama koy nampal kay, mais ça dépend.
Ça dépend ci nan.
Bu ma amul lii nu mu traité, bu ma amul soow du ma ko mën a nampal.
Lu tax du am soow?
Am na ñoo xam ñi ngi am doom nampaluñ seen doom.
Waaw, mais wutal biberon toog du ko nampal ndànk, xolam di sedd.
Waaw, yàlla baax.
Boo defee biberon mais mu sedd.
Noonu nga ko gisee.
Ri booy def jox ko ni mu teen nii di namp nii di xolam day sedd. Léegi Soumboulou nag dafay nampal fi nekk doom ji feragul. Léegi bu doomam ji feree incha Allah yàlla na nef. Moom Soumboulou bu nefee.
Mais balak à part nag xaaroon nga ko ci deuxième saison bi, xaaroon nga ko ci? Comme sénégalais yi ni ñu ko doon xaaree deuxième saison bi, xaaroon nga ko ci Bété Bété?
Xam nga li tax man xaar bi ak ñàkk xaar bi li tax mu xaw a doy waar ci man. Dëgg neexul nag, wax dëgg yàlla, bi ñuy liggéey ñoom seen biir man fekkuma ko. Bi ñuy waxante itam fekkewu ma ko. Ba ma duggee Bété Bété, Soumboulou tax ma dugg Bété Bété. Dëgg neexul. Waaye comme nampale na man itam ma gunge ko ca nampali ba.
Ci Kéwéndooy.
Mu nampali ma di ko bàccali lay taayam.
Noonu la mel de, Kéwéndooy bi noonu la mel.
Ma di ko bàccali, ma di ko bàccali lay taayam. Comme xale bi day namp, su dee namp fee man ma ne ca sumba mbàcc ma di ko bàccal. Waaw, looloo tax mu dem Bété Bété, man it ma mu dem Bété Bété.
Yow tam nga toog.
Doon jafte ji. Ma gunge ko di ko jëndali li ngom ak ci Dakar muy màcc. Mais bi doom ji juddoo damaa dem jàppale ko. Di ko defal ruy.
Amul ci moom sago kii Soumboulou la bëgg, amul ci moom.
Ah, yàlla dogal na ni tubaarkàlla bàcc li sama rakk jooju nga xam ne tubaarkàlla macha Allah internet boolewuñu, ay théâtre ay yii boolewuñu. Soo dégloo vocalu baalu ak xam bi ma yónnee sama mag ji dégg na ko barki dem. Waaw, sa yaram day daw ci nit ak nitam. Moo tax sama géer ñu baree baree bari nañu xam ne Soumboulou du sama géer, sama rakk la. Waaw, man géer ñu Géer ñu baax la ma yàlla booleel, ñu mën teraanga di ma defal teraanga, ñu xam lu baax di ma defal lu baax.
Loolu yàgg nga ko wax.
Ñu bëri dañuy fiir sama diggante Soumboulou, mais Soumboulou du sama géer, sama rakk la.
Ndax gan ci rek ajaratu Binta Mbay mi toog bi ñuy ànd booba juddoogunu.
Dëgg la.
Kon Sumbulu sama géer, sama rakk la, ñu bokk ndey. May nuyuwaale buri bàcc li tubaarkàlla, njoogu bàcc li, ñooñu nga xam dañ maa bàyyi ak Sumbulu. Macha Allah. Ak ko Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ci actualité bi la ñuy dem ci li nga xamante ni moo lëmbe TikTok bi, lëmbe li nga xam mooy internet bi.
Loolu.
Ngone Ndiaye, suñu benn sœur boo xamante ni dañu for ci yooyu béy ni dafa demoon di def li nga xamante ni mooy chirurgie ba ñàkk ci li nga xam mooy bakkanam. Tey en tant que yaay, en tant que nit boo xam boo waxee ñëpp déglu la, ban message tey nga mën a lancer ci loolu?
Ndeysaan, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek, ndax nag lu metti la. Waaye sant Yàlla, ndax Yàlla sunu borom mooy xool li ko neex ci jaam bu mu def ko. Li ko yóbbu nag, Yàlla moo dogal ni loolu moo ko yóbbu, moo tax mu jaare foofa. Waaye ñu ngi ñaan rabbi samaawaati wal ardi yaa zal jalaali wal ikraam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana te yeexuñ ak bépp booy dawlu bu mu fa fekk. Ndax nag kenn amul ko dul ñaan, te ñaan rek la ñu am, te Yàlla kenn la. Yàlla da ngay ñaan mu nangul la. Waaye dañu bàyyi xel ni wax dëgg Yàlla, lu mag def ba dee, bu dekkee ba ko.
Lu mag def ba dee, bu
dekkee ba ko. Ndax lii dafa nekk loo xam ne comme lii ñu wax moo ko yóbbu. Nañu góorgóorlu ba sénégalais yi nañ ko bàyyi xel. Ndax naturel bi la Yàlla sàkke bindala ko. Wax dëgg Yàlla, lu ci Yàlla yokkul waraloo ko yokkal sa bopp, wala nga jox tubaab bi mu du la ko yokkal, di lay indil problème. Ndax wax dëgg Yàlla, man xaw ma chirurgie, man xaw ma nu koy defee, Yàlla bu ma ko xam. Wax dëgg Yàlla. Waaye bu la Yàlla dimbalee, tubaarkàlla macha Allah, nga am benn cër bu gàtt wala nga am cër bu gudd ak bu sew baak bu lu mu ci mën a doon, jaayanteel ak sa borom ba tubaarkàlla delloo ko, jox ko li mu moom. Mooy naturel gi mu la fekkee, bàyyi kook moom. Dindi borom kër gi la bëgg, ni mu la fekkee noonu la lay bëggee, takke la noona. Waaye ñu ngi ñaan nag tubaarkàlla, lii ñu jàngate ci lu baree bari, jigéen jàngate lu baree bari te xam ne metti na. Xale bu ndaw bu jongo ma, macha Allah, yàlla na ko Yàlla fal cat, Yàlla bu ko cat fekk fa mu nekk. Wax dëgg Yàlla, ne ci yoonam, jóge Sénégal daw bitim réew di liggéey, ndog li fekk ko fa. Ñu ngi koy ñaanal, di jaal mbokkam, di jaal Sénégal gépp nag, jaal àdduna bépp, macha Allah. Di ko ñaanal bu baax a baax fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii mu jóge. Waaye nañ ci bàyyi xel, parce que metti
Parce que dama dégg kenn kuy wax ni tey dinañ fekk Kéwé Ndoye mu toog, ñu ne ko sa teint noir bi wala sa forme bi ba mu jaral ko mu dem def loolu. Tey nit dinañ la pousser au bout, di la wax sa forme bi wala sa ween ni nga mel, di la xas ba mu jaral la nga dem def li nga xam ne chirurgie.
Xam nga, man tey ma wax leen loo xamul woon. Man dama daan xeesa bay wax tàll. Man dama daan xeesa bay wax tàll, daaw mu am fenn taas bu ñuul. Bi ma taxawee bàyyi ko, dama daan tekki refaas mu wàcc ba ci suuf.
Yow?
Waaw, macha Allah. Di ko tañ ci nu ma ko bëggee. Waaye bi ma taxawee ba bàyyi ko, bëri na ñu ne woon bàjjen boo sa du bàyyi.
Ndax ni nga doon mel.
Mënu ko, waaw, ndax ni ma ko mel. Mais bi ma ko bàyyi, dama ko bàyyi. Fi mu toll nii, fi ma toll nii tembe, ku ma doon may ay milliards ak lu ma doon waaye doon may pour ma diw xeesal sax, merci.
Problème.
Doy na. Lu ma waaye doon may, lu mu mën a doon pour wàññiwaat sama yaram ak yokk ay yëf ak yooyu yëpp, merci. Wàññi na biir bi mel ni xandireen, merci. Ndax xam nga li tax? Li nga xam ne boo ko defee doo ci gis sa bopp, après da lay indil beneen problème. Xaw ma lu ko jar daal. Ndax bu dee jongoma, jongoma ba pare. Bu dee ñaaw itam, tubaarkàlla macha Allah, ñaaw nga ba pare, waaye yaa ngi dund. Ku weddi na war nga xool boobu. Boobu dafa ñaaw waaye mi ngi dund, ndax loolu la ko Yàlla sàkke, loolu la ko Yàlla binde, loolu la ko Yàlla mooñaalee ba tubaarkàlla macha Allah, boo ko fekkee ca parc an mu toog, doo ko mere benn yoon, ndax jikkoom jooj la ko Yàlla jox. Léegi yow mi doomu aadama, yow mi doomu aadama, ndagam ñooñu nga xam ne ñoom la Yàlla baaxee, ñooñu ñoom ñoo xam loola. Sàkkantoo yow mi doomu aadama, Yàlla jox la benn melokaan bi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah, ku la xool dana la joxoñ baaraam: ah, diw de jongo ma ne, ay diw de nangam, diw de nangam. Boo xoolee foofu rek, war ngaa xoolaat sa bopp ni li ma Yàlla may, tubaarkàlla macha Allah, man doomu aadama la ko may. Du dëgg?
Maa ngi koy sant Yàlla.
Waaw, waaye maa ngi koy sant suñu borom, di ñaan mu dolli la, ndax Yàlla lu mu def jàmbi rek, tubaarkàlla macha Allah, boo ne Yàlla, Yàlla ma Yàlla defal nangam, Yàlla da lay dolli, ndax Yàlla borom yërmande la. Waaye tamit wax dëgg Yàlla, dëgg neexul, aw yaram wuy métti di dund, Yàlla sàkk nu mu ko sàkk, nga di ko coppati, di dugg di jiital feneen di te ki koy def, ki ko la koy def du ko def. Ki lay solution, ki lay solution du solution. Noonu la. Fatou Mbaye, dimbali ma.
Noonu la.
Ki lay solution du moom du solution de. Boo ma ko ki lay yokkal moom du yokku de, ki lay wàññi moom du wàññi. Moom naturel lay def, naturellement jàpp ñàmburam. Ana fonde, ana ruy, ana sombi, ana ngalax, ana yu baax yooyu.
Nga ne ana la?
Ngalax, sombi, ruy.
Fonde.
Fonde, caagiri yu baax yooyu, cere ak meew guddi.
Cere ak meew guddi.
Oy, solution bu mag baa ngoog, solution bu mag baa ngoog, appétit nga am, tubarkàlla, forme yow mi cere ak meew nii.
Bàyyi ma.
Ma ni cere ak meew.
Bàyyi ma.
Ah, xam nga li cere moom tubaarkàlla, waaye man mosuma gis lu mel ni.
Tey nga ma bàyyi.
Ah, yàlla na Yàlla defal jàmm, ñu jéggalu, waaye tubaarkàlla de. Saf na sap.
Sa diggante ak Mami Cobra.
Ah, Mami Cobra nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla daa dogal. Xam naa ni xamoon naa di ma ko laaj, ndax ba nga ko gisee ca laalaake ba nga ko fanaanoo. Waaye Mami Cobra fréquenté wu ma ko, fréquenté wu ma. Duñu ay xarit. Wax dëgg Yàlla, waaye bokk na luñ mënta seddoo muy Serigne Fallou. Ñu dellu bokkaat loo xam ne muy Sumbulu Bàccali. Ma yàgg dégg ci moom it bàjjen Mbossé dama ko bëgg. Moom Mami Cobra. Yàlla def ñu bokk benn live, man moom Sumbulu ak keneen ak ñu bokkaloon. Ma dugg rek mun yee sunu tata bangoog sunu bàjjen bangoog, ak a baax, ak a gën, ak a nangam, ak a fier ci Sumbulu, wax lu rafet. Wax lu wax jooju nag dugguma lool nag. Wax dëgg Yàlla, ndax nit ku wax lu baax lu muy tuuti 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 am na looy jàpp, te damaa gisanteeg moom koroog xew Aziz Ndiaye. Ñu bokk toog ñun ak ñoom bëri ñun ñëpp. Tubarkàlla macha Allah, ak doomi ndayam maa ngi koy nuyuwaale Maam Ndiaye ju tuddee naa la jàmm, muy Maam Ndiaye Savon. Koro dañ maa teral. Ñoom ñaar ñëpp a ma teral. Ñoom ñaar ñëpp a wax lu baax. Ñoom ñaar ñëpp a jëflanteeg man lu baax. Léegi Mami Cobra nag ñu bi live boobu jàllee, mu ni ma jëlal sama numéro na la ko sumu jox. Ñuy déggante nga nekk ñu Yàlla dogal nag dégganteeguñu. Waaye acte yooyu dafa nekk acte yu noble, dafa nekk acte boo xam ne tubaarkàlla dafa ma marqué. Moo waral laalaake bi ma xalaat ni moom dafa ñuul, ma ñuul, saako këriñ bi tege sama xel dem ci moom.
Nga tuddee ko këriñ bi.
Ma ne Mami Cobra saako këriñ bi yegg si na de. Waaw waaw. Tibal naa ci Adja Photo, tibal naa ci groupe jàmm bàjjen Mbossé. Waaw waaw, sama rakk ji déggal loolu, xoolal loolu. Parce que lam ma lebal aw ma fenn ma ko fayee, parce que xaw ma këram. Mënumaa dem këram, wax yàgg Yàlla fréquenté ma ko. Ma jàllale ko ca këriñ ga.
Lancé ko message.
Waaw, jàllale ko message, waaye damay profité waale. Ndax moom ni mu mel ci man, tubaarkàlla, Maam Ndiaye Savon. Maa ngi koy tudde jàmm. Kooku moom damay jël ay waxam sax di ko di ci jëlaat man. Parce que daf may daaneel. Maam Ndiaye Savon daf may daaneel ba pare man naw ko ci benn côté. Gi ay nit bu leen Yàlla boole ñuy ay jàmbaar, di ay fakk tëdd, di ay liggéeykat, da nga leen koy nangul. Te neexu neexu ba neexu nag, mais ay jàmbaar lañu. Maam Ndiaye Savon ma gis ni muy dunde ci doon bañkat, ci bëgg lu baax. Wax dëgg Yàlla. Ba pare ma xaw a bokk moom jaar jaaru commencement. Moom da daan tëdd marché 5. Di fan ba bët set. Man marché bees bi fanaan naa fa guddi, bëccëg, suba, tisbaar, takkusaan ba bët set. Ngir lu ma jox sama njaboot ak sama yaay. Moo tax buy nettal ay jaar jaar daf may laalaale. Dama ci gis sama bopp. May ñaan Yàlla ci weer ci bisu tam tabaski gu sell gi. Bis bi nga xam ne bisu baalante àq la. Fatou Mbaye, bisu jàmm, bisu salaam. Te ñoom ñaar ñëpp ñu ay taalibi Serigne Fallou Mbacké. Doyloo Serigne Fallou. Doyloo Baye Karim Mbacké. Ba kenn ku ci ne boo tantalee Serigne Fallou Mbacké da ngay yaakaar ni tubaarkàlla macha Allah ab Mbacké Mbacké ko tantal. Ma leen di ñaan rek tubaarkàlla ñu seet fi jamono ju toll. Xool fi réew mi toll. Ñu baalante àq. Ñu juboo. Nit ñi doon benn. Naam dem lante mën naa bañ a am, waaye nanu am maasonante. Salaamaaleykum, jàmm sant nanu mel, dara dàqu ko. Waaw, Maam Ndiaye nit ku baax la. Maam Ndiaye nit ku baax la. Moom itam fréquenté wu ma ko, dew ma ci ñoom ñaar ñëpp. Ñoo bokk jour ma leen gis. Maam Ndiaye mës naa dem place am benn yoon. Wax dëgg Yàlla. Mu nekk nit ku baax. Waaye ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk yaa même yaa man yaa moom a yem ci man. De kenn ku ci ne dew ma ci yow. Mais kenn ku ci ne jikko nga jikko joo xam ne dinaa yem ak yow jikko. Waaw, parce que kaf gi ngeen di kafal bégal àdduna, nit ñi kaf di reetaan dafa dàq lu ne. Ñuy ñaan Yàlla rek tubaarkàlla na ci àdduna bépp jàpp. Du ñu tàyyi. Du ñu tàyyi, na ci àdduna bépp jàpp. Booloo. Union fait la force, mbooloo mooy doole. Jàppante leen Sëñ Fallu.
C'est la ngéwal di ki sa paas.
Barke Serigne Touba.
Dañoo bëgg rek Albourakh TV ñu ñëw ak Badiane Mbossé. Mu may ñu tuuti ambiance rek, parce que fii ndaanaan yu bari jaar nañ fi kër ngéwal gi.
Loolu.
Ndaanaan yu bari tey artistes yi ngay tudd fi ci Sénégal, ñu bari tey jaar nañ ci kër gi. Dañoo bëgg rek tuuti mu may ñu tuuti ambiance rek.
Loolu Loolu doon lu neex ndax sama yaay ji toog.
xool ambiance.
Kuli asak mama asanaali ji fal mbay penn ma ko jag biram ngor biram xarik biram naar tubaarkàlla saa jaala waali. Tubaarkàlla tam si biram gambey baayam anta ngoone yaayam no ko jërë sekk yaayam. Sekk jërë ma ci mbay saa xëy ngala mbaay tubaarkàlla macha Allah sama baay bu baax bu dëj ko fii. Li tax kum lu ma am fii laa koy indi. Dem ma ngoone mi ci lor ngoom ñoo xam mi ci mbeewaan jaari jaari ba saa yu ma tàyyee bàyyi tubaarkàlla macha Allah. Sama baay bu rafet ba ca àjjana. Yaayu seel tubaarkàlla macha Allah, yaayu maretu, yaayu ma Abdou, yaayu bàcc, yaayu Babacar tubaarkàlla macha Allah. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Waaye kër gi daa doon kër wàccukaay. Kër gi artistes yu njëkk yi nga daan dégg ñu mag ña ñëpp jaar nañu fii. Waaye nag bu njëkk ba ak bu tey bi daa bokkul. Artistes yu njëkk dana boole woon def nii benn. Waaye artistes yu ndaw yu mujj yi génn tibante tànk.
Jàppante tibantew làmmiñ, tànk baa ngay métti, baaraam baa ngay métti, bu ma gën a siiw naa ko gën a jóg, naa ko gën a jongom, naa ko gën a tàkk, naa ko gën a nangam. Ana koy ñeme? Waaye fii fu nekk ku da aña nga fi, ku da reere na fi.
Ci ñu njëkk ñi.
Ku ci njëkk ñaa la waxuma ci ñu mujj ñi, ndax ñu mujj kenn ñëw ta reere fenn, kenn ñëw ta aña fenn. Foo añee ci yaa ngay wis ndox, foo añee ci yaa ngay reere, yaa ngay xool noo koy, foo añee ci yaa ngi naan bismillahi seytaan bi laa hawla wala quwwata illa billah, foo añee ci yaa ngi xool ndax def dara. Waaw, Mais dëgg na, bu njëkk ba mel woon ni sama yaay ngi nii daraan teg booli bànjul yu mag ya, amul kii ñëppuy toog, sama loxo bii ci bool bi lay tege, kenn du ma ber ca artiste su njëkk ya.
maa leen ko wax.
Waaye léegi fi mu ne nii amatul. Fatou Mbaye bu ndende yaa ngi xool bu malaal ndax diw ma ca saafaraam déet. Waaw, kon artiste bi yàqu na, art bi yàqu na. Moo tax ma di ñu démb ña ak sama yaay lan woon. Waaye ñu tey ñi tubaarkàlla macha Allah laf cat, ñi ngi def lu baax nag, ñi ngi fàttali ko def lu baax nag. Waaye kër gi ñi fi jaar te doon daanaan bari nanu.
Te ñu ngi leen di dégg ba tey.
Ñi ngi leen di dégg ba tey jii. Fii la ñu jaare, fii lañ doon yoree galeñ, fii lañ doon yoree mbuus, fii lañ doon talmbate, fii lañ doon tullee, fii lañ doon tooge ci mbeetaay, ci mbeeraay mii, fii lañ jàng ay fecc, jàng fi woy, jàng fi taasu, fii ci kër gi, fii nii ëtt bu xat bii, fii lañ jàng lépp. Moo waral mu doon këru cosaan goo xam ne tubaarkàlla nu mel saf nañu, nu mel neex nañu, ndax ki ko liggéey mooy jëmb ji toog. Kon tubaarkàlla dañ koy sant Yàlla. Moo tax su may def émission ëtt bi dama ciy fier, damay
parce que sa kër lañ jógee nga ne ma fii laa koy defee.
Fii laa koy defee, fii nii mu saf ma sàpp. Waaw koy.
Ami internet Albourakh TV, lii laa leen indiloon ci seen spécial Tabaski. Dañuy bàyyi nag Badiane Bossé mu tàggatoo ak yéen, may leen tuuti ambiance.
Waaw waaw.
Seen doom seen xarit Fatou Mbaye moom ngeen àndaloon ci spécial Tabaski bi. Badiane Bossé.
Alsaan Mbay, Alsaan Mbay, woy wi yaa ko moom.
Alsaan Mbay.
Ah.
Alsaan Mbay, woy wi yaa ko moom.
E Alsaan Mbay o, ay Alsaan Mbay, bilaay woy wi yaa ko moom.
Alsaan Mbay.
Ah.
Alsaan Mbay, woy wi yaa ko moom.
Alsaan Mbay. Alsaan Mbay cim góoru gañ siri, góoru Maane lay joobe, lii la Yàlla def. Alsaan Mbay, foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk foofa neex. E góoru gañ siri, xam nga li ma neex. E dogo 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 gañ siri dogo, maam ja dogo, yaay ja dogo, am na jom, am na fulla, am na fayda ke lay lay la la. Alsaan Mbay, Alsaan Mbay, wowi yaa ko moom. Ah. E xoolal muy giwel noobul piir Faris bete bete lañ koy wax. Alsaan Mbay ñamu jàppoon ba tey bàyyiwu leen, ñamu téye ba tey bàyyiwu leen. Muñ naa ko muñ, man tudd ma ko muñ, man dinaa ko wax. Ndax xoolalee Fatou Mbaye, Alsaan li mu def ci réew mi, ñëpp a déggandoo nun ko, ñëpp a ko xam, ñëpp a ko riindoo. Alsaan Mbaye oo, xamoon nga ni man bàjjen, xamoon nga ni dana nu ndaje, xamoon nga ni dinaa ko wax. Laaj ma lu tax, waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. La laaj ma nu Alsaan Mbay, góoru Maane Mbaay, góoru Gansiri Caam. Xoolal ndumbe mi nga jël yónni ko Makka, wan ko yonent bi, sama bàjjen ba nga jël mbokkum ndeyum sele mu di pe sele ba mii. Alsaan Mbay, ay waay Alsaan Mbay, moo Alsaan Mbay, way wi yaa ko moom. Ah, Alsaan Mbay, jal bu Yàlla jal, way nga jal mu jal jali, nga ñàkk a jal mu jal jali, ten koo jal mu jal. Alsaan Mbay taasu ba génne ci mim réew mi, ñi ni di ko njëkke, ku ne di ko toppandoo to moo noonu ko. Way fii la juddoo te fii la màgge, fii la cosaanoo. Géej guy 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 gunu jëmbat bu saxee ba sax ba sax ba sax ba saxa sax, ndaw lu ko bu dindi duut ey ndaw lu way Yàlla dañuy kun te newu fa teg di kun kuni bur Yàlla jërëjëf yow mi mbindi jaam ñi ngir ja. Alsaan, Alsaan, way loo man defal ñëwal. Góoru Maane Mbaay, góoru Maane Mbaay, way loo man defal. Ah, way xam nga li ko def, laaj ma lu tax, xam nga lu baax, xam nga lu rafet di ko def. Alsaan, ña nga àndaloon démb ak barki démb, ñëpp lay bége. Waaye ñu tey ñu tey ñuy bëgg a ñëw, ñëpp lay bége. Kuy géwél, Alsaan Mbay géwél. Ah, waaye gañ siri, gañ siri caam, kuy dogo gañ siray dogo dogo fali maamu jur, am nga jom, am fula gañ siri. Waaye sama waaji fii laa la dugal, fii laa ko dugal, gañ fii laa ko dugal, fii laa ko. Waaye Arburaax, Arburaax, Woo ba war mbaam, Alburax nga war. Soo yàkkamti woon ba war mbaam, mbaam ma day soox. Ti woo ba war mbaam, Alburax nga war. Soo yàkkamti woon ba war mbaam, Alburax mu jiit Alburax alamin alamin ki doylu Serigne Babacar Sy Bakar rek dara maam arum loo kumba caam e mbañ penda buguma penda xar yàlla waaye Alaaji Maalik jàngu ba rëy na. E xoolal e Aziz Ndiaye moo bàyyi Ndiaye xoolal Balla Ndiaye waay booy Seex mu Ndiaye e nga yor Alburax dawalal waay dawalal Alburax nga yor dawalal ah dawalal e xoolal dawalal waay dawalal Alburax nga yor ñëwal. E boo yàkkamti woon ba war mbaam, mbaam ma day soo waaye yàkkamti woo ba war mbaam, Alburax nga war ñool ma waay. Fatou Mbaye Alburax mi ngi sooga am ku baax sa gore te yit ta maandu boo lii ko filig bëri caaj lii la yàlla def. E télé télé rajo bëri bokku télé baay. E ay xoolal ku ñuul nga teg fa, ku rafet nga teg fa, ku ko mën nga teg fa, ku gore nga teg fa, ku tabe nga e cameraman camara bëri bokkul yéen ñaara bokku yaay lii la yàlla def. E Alburax neexu leenam waaye Alburax safu leenam. E kule saat mamara sa asalalu ji fan mbay penda ba xujaat biiram e biiram xareek biiram naar demba nguni mi ci jiloor ñoom joxar mi ci meew yaay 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 dundal ba mu neex la li la yàlla dogal waay yaay ah xam nga lu ko waral murit e murit su ma neexee ma taasu reewantu, su ma neexee man ma taasu man reewantu, jànguma ko fenn, foraani ma fenn, waaye wutaani ma fenn, kenn jàngalu ma fenn, man tetewu ma fenn. E xam nga ki ko jox ci deret ji la ku lii ko jël jël ci yaayam jël ci famam ba mu jeex mu ni ma ko duut waaye pikir basar basara sar ñëw ci sax yuur lu ma wax léegi su ma waxee léegi du ma ci delluwaat. Laaj ma lu tax e ki daw dàqul, ki bëgg a dawi dàqul, ki ni daw ba dab dàqu ko e ki téye ñëpp bu dóor ñu mbëkk moo dàq sax ki daw dàqul. Ñëwal ñëwal Babacar mbokkum ndayu mbàcc mbokkum ndayu ma Abdou Ngom mbokkum ndayum Mareetu mbokkum ndayum Seelaw be lii la yàlla dogal lii la yàlla def tàccu leen lii lii la yàlla dogal. Muri Sarr may sa bàjjen lii la yàlla dogal lii la ya e papa e këru ngéwél Fatou këru ngéwél lii la yàlla def. E bàyyi leen li ngeen sàcc maa ko moom maa ko moom bàyyi leen sàcc taasu yi ngeen di jël moomu leen ko waaye xam nga bi ma metti seen baay seen baay ak baayu ñële seen baay yaay seen baay man ma bañ ku télé baay.
Mbossé ambiance la nag lii mooy wane ni artiste plein nga parce que gis nañu tey def nga taasu boo xamante ni macha allah man Mbossé man xaw ma ni woon yow mën nga lii.
Laa dëgg da ñu bëri xanaa xamoo taas ko yu bëri bëri samay wax yi la ñuy sàcc. Gëj a katiw teew fii la juddoo fii la yoroo fii la màggee Géejawaay mais ñi koy katiw dañuy dëng léeg-léeg moo tax ma leeralal ko ci Alsaan Bay nii leen Alsaan Bay maa ko gànciri nee na katiw tiw maa ne Bay nee na katiw tiw yaa ne ko taral mun la tararaw taw katiw tiw katiw tiw mooy téye nii.
Katiw mooy téye.
Koy maa ko taasuloon xafur Touré tubaarkàlla macha allah.
Yi ñi nga xamante ni yow rek la ñuy topp.
Kontaan bu baax a baax nag tey jégaluwaat àdduna bépp nag di ñaanal ñëpp jàmm yàlla yàlla defal jàmm doolu ñu sutura defal ñu tawfeex ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanalaat sama yaay bu baax di ñaanal sama njaboot di ñaanal sama mag ji nga xam ne tubaarkàlla wax dëgg yàlla fu ma gëstoo gis ko tey maretu dikkut waaye moom moo fi ne mooy seelaw bi maa topp ci moom macha allah wax dëgg yàlla di ñaan yàlla taxawaay bi yàgg. Di nuyu sama goro yi tubaarkàlla macha allah catu Daba Jaabi awa Fay awa Sey tubaarkàlla maam Jaara ah bàyyuma kenn tubaarkàlla.
Soo limee da ngay jóg.
Ñu noonu ñoom ñëpp nag seen yaay la laa njëkkee nag ngërëm li macha allah. Fatou Mbaye ñuy kontaan bu baax a baax di wax nag waa dëkk bi àdduna bépp na ñëpp baal àq surtout géej waay nga xam ne fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee marché bees amul lu moom macha allah. Di kontaan ci marché Njaareem gi ma jógee nag wax dëgg yàlla waaye fii nga xam ne fi la sama doom wadde dama.
Ma leen di ñaan Yàlla te njëkk ak sama yaay dara ñaawul. Yàlla Yàlla defal jàmm, doole ñu sutura. Di leen wax rek Albourakh ca kaw ca kanam ci lu baax. Fatou Mbaye, yow tam di kontaan ci yow ak sama cameraman bi nga xam ne macha Allah liggéey nii la liggéey, da ngeen di bokk nday bokk baay, nekk ensemble, seen lépp tubaarkàlla juboo booloo day tax li ngeen liggéey Yàlla da ci def barke. Boo xool ni nga ànd moo waral seen liggéey mel ni mel, ndax am ngeen ci lu kawe seen jot loo xam ne foogalu nii lay demee. Kon Yàlla Yàlla fal cat, yéen dolli jàmm, dolli sutura, Yàlla na ñëpp am.
La ilaha illallah, wax naa la émission xale yaa ngi nii.
Bantamba c'est le meilleur.
Albourakh gi yendu lañu woote.
Loolu moo gën.
Ma ne loolu mooy yoon sax. Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax.
Yow la ñu àndal.
Maa ngi seen Albourakh bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem.
Sa liggéey dafa rafet.
Ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zadora, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin ji. Am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañsa ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. Bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Albourakh, wax naa leen tout est possible.